Fada, tàccu leen xale bi, pétri de talent. Il est là. Ah oui, c'est ça. Déglu rek.
Fada Freddy.
Ay, na nooy. Wala Faye, Golden Boutique. C'est beau.
Bu njëkkoon dañu daan fekk ci sa biir njaboot, yow say loxo yóbbu bi ginnaaw sa njaboot, dootoo gis sa ci ñoom ila yawmi diini.
Tey ngeen di dégg lu rëy. Ay woy rek, tey rek ngeen koy dégg.
Bu njëkkoon ni ñu daan fekk ngay lang sa njaboot, ñu ne ko feet ñu ñëw feet ñu ñàkkee yóbbu, nga toog di jooy, di jooy, di jooy, di jooy.
Eh, CICES. Déglu leen rek. Youssou Ndour woo rakkam, jarbaatam, ne ko dama bëgg nga woy ci Africa Tey ba CICES yëngu. Déglu leen xale bi. Kaay ma wax leen. Macha Allah, je touche du bois. Dafa comprendre ba pare ñëwale. Yóbbu ci ngéwal. Yóbbu.
Masilo, ah, mu jigéen yow, jigéenu gaaw kam ko yow.
Eh, mu yëg.
Ama naa bi yéeme, bilaay Yuusu, soo jooyee ma jooyoo, moo Yuusu.
Ah, baax na daal. Bett ma. Xam nga nag moom dafa juddu ci askan wu mag, moom Fada Freddy bi.
Loolu tax muy dégg di déglu ànd ak magam ji nijaayam ji ba tàyyi dugg ci avion bi wuti bitim réew. Eh waa sax li nga mbaar mbëpp ko mbëfal ko loolu la.
Dégg nga.
Waaye déglul.
Tey fii émotion rek moo fi am.
Dëgg la.
Li waral xiiroo bi ŋaayoo bi ci Afrique mooy nit ku ñuul dafa bëgg nguuram. Li ñu war sax mooy mbooloo waaw waaw dëgg dëgg mooy sa doole.
Fallou Faye, xam nga waykat yi ñii way, ñii dañuy way voix grave maanaam, waaye yow tey dama bëgg sa kanamu nijaay ji nga yuuxul ma octave ci kaw ca kaw.